Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloo ak moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Balla Gaye daan na Modou Lo ñaari yoon. Kon moo ko man.
Mais loo gisee liñ wax ñoom liñ toog waa kër Modou Lo, Modou Lo ak staffam, ñu ne combat Balla Gaye ak Modou Lo instant bi du actualité, maanaam nekkul du combat bu war a taxaw.
Non, instant bi ñu toll nii moom Modou Lo Balla Gaye waragul taxaw heure bii, parce que bi ñu bëree yàggul, bi ñu bëree yàggul. Modou Lo tamit instant bi ñu toll nii.
Balla da nee na ñooñu ay comédien lañ rek, moom ndax nee na moom bi mu nekk roi des arènes amul lu muy ragal.
Dëgg la, Balla Gaye dafa teel a nekk roi des arènes, dafa nekk teel a nekk mbër la, champion la, mën na bëre, am na doole, am na fit. Mbër yi ñoo fi nekk nii di wax rek, waaye ku lekk avance am da ngay xam ne kii champion nga lekk avance am. Billaay wallaay.
Bu moom Modou Lo seen troisième combat loo ci wax?
Non, day am lu mu yàgg yàgg.
Yaakaaroon Modou Faye ci troisième confrontation.
Ah, du gaaw de, parce que Balla Gaye ni muy bëree Modou Lo du ko gaaw a daan. Modou Lo saa buy bëree Balla Gaye day bëgg dëggal boppam, te bëre boobu mu bëgg noonu sa waay moo ko ci mën fuuf.
Dëggal boppam.
Moo tax du ko ci gaaw a daan.
Ci yow ci lan nga yaakaar ne Modou Lo mën na ci Balla Gaye, ci lan?
Si lan laa yaakaar?
Modou Lo mën na cee jaar ba daan Balla Gaye.
Non, Modou Lo man mënuma gëm ne mën na daan Balla Gaye de.
Pour yow amul fu muy jaar baal, fu mu mën a jaar?
Man gisuma ko de. Man Balla Gaye mii ma gis nekk ak moom, gëw ma ne Modou Lo guddi yi ñu toll nii laa wax de, même bu dul Modou Lo sax gëw ma ne mbër na ko gaaw a daan ci làmb ji.
Kon defetu Balla Gaye yow xalaatagoo ko instant bi?
Xalaataguma ko instant bi ñu toll nii de.
Léegi école de lutte Balla Gaye lan moo la fa yóbbu?
Waaw, école de lutte Balla Gaye ay mbër ñoo fa nekk, ay champion ñoo fa nekk. École de lutte Balla Gaye gaa yëpp a ngi fa. Fan yële amoon na ay jaxasoo, xam nga loolu du ñàkk ci ànd daal. Waaye yàlla def na saafara na lépp, ñëpp nekk nañ ci jàmm, ñun ñëpp ay famille lañ.
Nan nga def ba dem fa?
Foofu ni ma dem ba dem fa mooy man Tëngéej fii laa newoon, fii laa jàng bëre, écurie Lébu gi laa newoon fii. Waaye xam nga àdduna lépp loo gis rek c'est le destin. Sama benn mag moo fa nekkoon doon entraîner, après mu yóbbu ma foofu, ma dem fa di entraîner. Bi ma demee nag Père Balla Gaye ne ko yow mën nga toog, sa rakk ji mooy mbër mi. Loolu moo ma yóbbu foofu, ma dem fa tamit fekk fa ay nit yu baax, ñu dalal ma, ma ñëw, paa bi bëggal ma boppam, ma nekk foofu. Sens la quoi, dama uti woon xam-xam rek, waaye man lépp lu ma mën a am Tëngéej ji ma ko gënal.
Mais yaa ngi gis sa bopp ba léegi ci écurie bi wala?
Waaw, maa ngi gis sama bopp ba léegi. Si
ci école bi yaa ngi fay gis sa bopp.
Maa ngi fay gis sama bopp ba léegi parce que kët si yéex ñëpp dañ may woo. Mbër mu ma ci dajal nice, aw ma ci kenn xaar ma yàlla, ñëpp samay gaañ lañ. Ñoom ñëpp samay gaañ lañ.
Mais nag dafa mel ni Balla sa waay la de. Fu mu amee combat rek léegi.
Non, sama yàlla moo ñu boole man ak moom. Billaay wallaay, du question ay làmba. Yàlla moo ñu boole. Gis nga nit bu la yëgee rek da nga koy yëg. Amul ci leen loo xam ne da ciy dugg te du ma ci wax, amul. Su amee combat dinaa ko yëg, su amee programme dinaa ko yëg. Sama gaayan la daal. Li ma la mën a wax mooy làmb man ak moom boolewuñu. Parce que sama nit la, sama waay la, sama lépp la.
Moom bu paasee Balla Gaye école bi, yaakaar naa ne Balla Gaye waroon naa am ñoo xamante ne ay lieutenant yoo xamante ne ñooy tafu ci kawam, ñoo xamante ne tey jii ñoo waroon a nekk barrage am. Yow yaa ngi fa woon, Elton moo nga fa woon, les deux moo ngi fa woon. Mais problème mu combat ngeen di am léegi, loolu tamit est-ce que jarul écurie bi mu xoolaat ko?
Dëgg la, dëgg la.
Surtout staff bi, encadrement bi.
Waaw, affaire staff tamit am na ci quoi, parce que tamit école de lutte Balla Gaye xam nga ne mooy première école bi am fii, mooy première école. Kon ay mbërëng fa, ay Elton ñu ngi foofu, ay les deux ñooñu suñuy mag lañ, dañ topp seen ginnaaw. Parce que tamit dëgg la quoi, erreur problème mu combat dina am, parce que léegi làmba ji moo xaw a doy waar. Il faut nga am staff bu baax, am ay ménagères yu baax yu mën a lijjanti combat, parce que léegi làmba ji li fa am yow xam nga ko bu baax a baax a baax. Moo tax léegi làmba ji xaw a doy waar.
Léegi soo ma doon defal ay combinaison, maanaam ay combat yoo xamante ne jàpp nga ni war naa taxaw, adversaire u Balla Gaye instant bi pour yow kan la?
Non, adversaire u Balla Gaye, Balla Gaye ñu mu war a bëreel bari na.
Tànnal.
Parce que maa ngi doon dégg Eumeu Sène ne bëgg na bëreeg Balla Gaye. Eumeu Sène Non, Eumeu Sène moom moo fi waxoon ne dootul bëree teex Balla Gaye ba ilaa yow mi deen.
Nee na bu 6 milliards sax jël. Ba léegi loolu la wax kay.
Non, Eumeu Sène fi mu nekk nii, Balla moo ko bëggatul.
Eumeu tamit nee na bu ñu ko fayee 6 milliards sax du jël.
Waaw, xalaatam la wax rek. Kooku fi mu nekk nii amatul lu muy bañ.
Ah.
Balla Gaye ñi mu war a bëreel bari na.
Nga ne Eumeu amul lu muy bañ.
Balla Gaye mën na bëreeg Bombardier.
Ndax wat balaa ñoo dem ci Bombardier, loo tax Eumeu amul lu muy bañ? Pourtant Eumeu Sène daan na Balla ñaari yoon.
Daan na ko ñaari yoon.
Da koo mën war a mënu ko moom.
Non, daan la ñaari yoon taxul mu man, ay mbir la rek.
Ah, ay mbir la.
Ay mbir la rek.
Yan
semi si suuf non mooy loolu.
Kenn du ko wax ba mu jeex.
Kenn mënu ko wax ba mu jeex.
Mais yaakaar nga ne Eumeu Sène dàqu la bëre Balla, ëpp ko doole, ëpp ko fit?
Balla Gaye mbër mu ko dàq bëri ci làmb ji amul.
Ah.
Dàqu ko bëre, ëpp ko fit. Eumeu Sène champion la, mën na bëre, am na fit te jàmbaar la. Waaye Balla Gaye mbër mu ko dàq ci bëre ci làmb ji amul.
Gisoo ko?
Man gisaguma ko quoi, man damay wax réalité, du question li ma nekk ak moom moo tax. Waaye dama gis ay qualité yu bari ci moom. Moo tax ma ne Balla Gaye mbër mu ko dàq bëre ci làmb ji gisaguma ko.
Lan nga ko gisul mu koy bëre lan?
Balla Gaye gisaguma lu mu bëreegul de. Ama ne Balla bëreegul. Balla Gaye ba ma koy.
Li nekk ci moom génneeku ko.
Li nekk ci moom génneegu ko, barki alxuraan. Balla li nekk ci moom, ah man de gisaguma ko mu bëree ka de. Billaay wallaay.
Kon yow di nga gis Balla Gaye muy bëre ba nga kontaan, xam ne kii mbër dëgg.
Day bëree ba nga yaram bi yëpp ay bëree laa lay wax. Gauche droite lay bëree. Yaramam foo ci laal day bëre. Loolu kañ maa la ko mën a wax.
Beneen affaire tamit, comme ni ma ko laajee woon keroog rek, buñ ne mbër daf koy duma, maanaam su tasee ak xeexkat, jour boobu day dëggal boppam ci xeex bi.
Non.
Loolu lu koy waral?
Balla nag yàlla daf ko wërsëgeel benn affaire, mooy mbër yi ñu naan dañ mën a xeex ci làmb ji yëpp da leen duma. Gris Bordeaux bi ñu dajee dañ ne xeex bi ci Gris Bordeaux la, bëre bi ci Balla Gaye. Yàlla def ko duma. Balla Gaye dafa mën a xeex, dafa mën a bëre. Tapha Tine, xoola Tapha Tine, dafa mën a xeex, dafa mën a bëre. Ñin wax ñëpp da leen duma ba pare daan leen.
Waaye Bombardier ak Eumeu la ko jaaxal.
Waaw, loolu mën na nekk, loolu mën na nekk. Li ci kanam rawul ay bët. Balla de xamal naa la benn affaire de, ku ko daan den dina fayu.
Ah.
Loolu maa la ko wax fii de.
Ba ko Issa Pouye daanee de amul jàmm moom. 2006 la ko Issa Pouye daanee amul jàmm ba 2007 la jël revanche.
Ah, nañ dem ba ci Ku ko daan ci àdduna dina la daan.
Waaye
Man maa la wax loolu de.
Bombardier de Daan na ko.
Ah, nañ dem ba ci kanam, li ci kanam rawul ay bët.
Déwén kay ko dese moom.
Ah, déwén.
Lu ngeen man bay boo ngeen def ko ci combat bi taxaw.
Déwén moo ko dese, nañ dem, li ci kanam rawul ay bët. Làmba ji saison bi ubbeegul.
C'est que bomb diis na de.
Non, ubbeegul, nañ dem ba ci kanam rek.
Bomb diis na tam a ngi France di entraîner.
Li ci kanam rawul ay bët, nañ dem. Ci kanam.
Ma ni Xanaa ñemoo bomb diis na lool tam a nga France di entraîner.
Waaw, loolu nga wax noonu dëgg la, diis na te mu ngi France di entraîner. Yàlla baax na daal. Yàlla baax na.
Mais Bombardier nga gis ni adversaire am la ak kan?
Am na ñu mu war a bëreel fii. Balla Gaye mën na bëriwaat ak Gris Bordeaux. Balla Gaye mën na mayaat Tapha Tine sens. Yooyu yëpp ay combat la.
Amul gisoo am xale boo xamante ne Balla war na koo mën a may sens?
Non, parce que mag ñi foo ñu may xale yi sens.
Balla ba kooku ban xale nga gis ne war na ko mën a may sens?
Non, Balla, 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 xale yi yéeg rek, xale bu yéeg bëreeg moom.
Comme ban xale? Ñaata xale fii yéeg?
Non, fii xale yi fi yéeg bari nañ. Xale yi fi yéeg Ah, Boy Niang moom Balla Gaye du bëree moom.
Boy Niang de fi nekk.
Boy Niang Balla Gaye du moroomam, loolu du combat.
Moo fi nekk, moo Sa Thiès fi nekk.
Non, loolu du non.
Ama du bëreeg moom.
Loolu du combat, loolu moom du combat moom. Boy Niang Balla Gaye moom.
Boy Niang kan la war a bëreel pour yow?
Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang, Boy Niang mën na bëre Gris Bordeaux, loolu combat la.
Voilà.
Boy Niang mën na wàcc bëre. Il faut làmba ji daal, li ma la mën a wax Lamine mooy il faut nga wàcc bëri ñi si suuf, parce que boo bëggee séntu ñi si kaw chaque jour doo gaaw bëre.
Dëgg la.
Làmba mayante sens la kese. Mag ñi dañ la may loxo nga yéeg, da ngay may say rakk loxo ñu yéeg. Loolu moo am ci làmba ji. Waaye soo fi nekkee di tànn ay adversaire doo gaaw bëre.
Am na loo xamante ne gis nga ko fan yi, muy combat boo xamante ne presque taxawoon na ci diggante Ama Baldé ak Tapha Tine. Temps yëpp ñu nekkoon di waxtaan, waaye finalement Ama Baldé rejeté na combat bi. Yow loolu noonu noo ko jàngatee?
Waaw, xëy na tamit estafam la rek. Ama tamit maa ngi koy nuyu au passage, sama xarit la, sama doomu ndey la. Xëy na tamit ñoom daal ñoo xam ñoom seen staff.
Ak année blanche, Est-ce que Ama Baldé bu ñu ko proposé combat bu jege war na koo rejeté?
Xam nga bëri woon nag Tapha Tine, yàlla may ko ndam. Kon tamit xëy na tamit ñoom ñoo xam li tax ñu bàyyi combat bo. Waaye Ama tamit ñi mu fi war a bëreel bari na.
Mais lan moo tax Ama VIP di ko bañ te pourtant agsi na ci ñoom?
Mooy li ma la wax rek. Ama daal li ma la mën a wax Lamine mooy mbër mu ko jëlul da nga ko ragal. Ama Baldé li mu def ci làmb, qualité yi mu fi def fii, mbër mu ko jëlul da nga ko ragal.
Te mbër mu koy gaaw jël, na nga ko gaaw jël léegi. Boo nee ba ci kanam day gën a métti. Parce que xale la, am na fit, jàmbaar la, am na doole, macha Allah, te bëre baa ngi ci moom. Kon tamit lu mbër yi xaar ci moom.
Mais léegi jàpp nga ne làmb ji Balla Gaye, boo doon def classement cinq personnes yi dàq bëri ci làmb ji, kan ak kan nga may wax? Ñi nga jàpp yow.
Làmba ji mbër yi mën a bëri bari na de.
Waaw, weex
Si VIP yi nga ma wax wala lan?
VIP yi léegi.
VIP yi, Balla Gaye ci dàq bëre.
Topp kan?
Man sama xalaat quoi.
Xalaat, waaw.
Modou Lo topp ci.
Modou Lo topp ci.
Eumeu Sène.
Waaw.
Ñooñu laa si gis ñuy bëre normal.
Ñoom ñett ngay jàpp ne ñoo dàq bëri ci
Ñoo dàq bëre ci làmba ji.
Ok.
Ñoom ñett ñooñu.
Xale yi.
Xale yi ñi mën a bëre bari na. Xale yi ay Sa Thiès a ngi fi, ay Boy Niang, ay Ama Baldé.
Sa Thiès ak Balla ko dàq bëre comme ñoom ñaar ñëpp bëre nga ak ñoom.
Sa Thiès, Balla ak dàq bëre foofu.
Ah.
Duñ benn sax, billaay walaay. Doomu Double Less Balla Gaye ci dàq bëre. Doomu Double Less yëpp Balla Gaye moo ci dàq bëre.
Kon pourtant am na ñu jàpp ne saa dàq bëre rek ndax moo gën a mbaame ci bëre bi.
Sa Thiès mën na bëre trop, rapide na, am na vitesse. Maa ngi koy nuyu sax au passage tamit. Gaaw na, mën na bëre, am na fit te am na doole.
Moo ko Yékini Junior.
Ah.
Sa Thiès, Yékini Junior.
Combat yu neex la loolu. Ay combat derby la yooyu, ay combat yu neex la. Mbëri daal, li ma la mën a wax mooy lam il faut ñu bërante seen biir. Mbëri boo bëggee làmb ji neex, il faut ñu bëri seen biir mbëri yi.
Làmb mën a bëre ak mën a xeex bi, buñ la waxoon tànn su ko si ñu ne la nekkal ki dàq bëre ci làmb ji wala nekkal ki dàq xeex ci làmb ji, ban moo lay gën a?
Mbëri.
Ki dàq xeex ak ki dàq bëre, suñuy tase, kan mooy ëpp avantage?
Mbëri tamit làmb, xam nga bu ñu ne làmb bëri dóor la. Xam nga làmb tamit mën nga daje ki dàq bëri si làmb ji mu encaissé benn coup ñàkk làmbam. Bëri tamit am na solo parce que boo amee doole te mënoo bëre moo zéro yam. Fii làmb ji am na mbër yu bari yoo xam ne mënuñu bëre parce que dañuy jàpp mbër doo xam noo koy daanee. Làmb tamit bëri dóor la, waaye bëri daal si lay jeexe.
Bëre ci lay jeex.
Làmb yu bari bëri si lay jeexe.
Ok, léegi sa relation ak mbaru Tëngéej ji.
Mbëri Tëngéej yëpp samay gaañ lañ. Mbëri Tëngéej 100% bi ñun dañ def 100% Rufisque fii. Ay ama neex mooy sunu mag, moom la fi Yàlla teg, dañ koy nangu. Ay doomu dàngu ñu ngi fi, ay Mama Yaa, ay Modou Jaxate, ay Gambu Gueye, ay Limousine, ay Biddéew bu Tëngéej. Mbëri Tëngéej ji bari nañ torop torop torop. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Ay Badu Mbay maa ngi koy nuyu au passage, kooku moom mention spéciale. Kooku Mooy ambassadeur Rufisque.
Moom mooy ambassadeur Rufisque.
Kooku mooy defar lépp ba mu baax. Ay marché la gars yi di organiser di football chaque dimanche. 100% bi daal li ma la mën a wax mooy macha Allah, gars yëpp kontaan nañ si, ñu ngi siy gis seen bopp bu baax.
Yéen ngi ci gis seen bopp, mais dafa mel ay combat amagoo leen ko def bu dul waa ñaari combat foog naa moom ngeen.
Amagul nañ fi ñaari combat. Gamou Gueye dafa war a bëre moo Sokh.
Waaw, Papa Yada.
Papa Yada war a bëre ak Anti tamit. Ñun daal pare nañ daal.
Lan moo tax muy mu ñeme lu diis?
Gamou Gueye moo man Sokh fuuf.
I soo ko wax fi loo xam.
Baax na ba jour ba.
Soq mais mu gis Gàmbi.
Gamou Gueye sama rakka la man.
Ah.
Moom Day gañe rek.
Te yow sa rakk day gañe rek. Mais Soq dafa diis.
Nañ dem ba ci kanam, gëj nga gis Gamou Gueye, xaaral ba nga gisaat ko.
Waa loolu la de, Soq ko ëpp.
Waaw, baax na ba jour ba, Yàlla baax na.
Soq mais mu fekk Gàmbi muy puus rek.
Ñun ñu ngi Sénégal fii di liggéey.
Ma ngay puus rek de moom.
Booy baa ngi liggéey fii te bu jour baa nga xamante ne lépp dëgg la.
Te Xeex bi tamit Soq ngi ci waajal bu baax parce que gis nañ ni Gamou Gueye day xeex.
Waaw, ba jour ba jàmm ak salaam. Après la ñuy comprendre Sokh moo man Gamou Gueye wala Gamou Gueye moo ko man. May wax autorité Tëngéej ñu génn jàppale Gamou Gueye, mbër yi fi am combat yëpp ñu jàppale leen.
Benn affaire seetlu naa ko tamit ci yéen grand yi. Gëm bi ngeen gëm Gamou Gueye ak Papa Yade, lan moo nekk ci ñoom ak Tidiane Faye numéro 2?
Dañ gis ay qualité ci ñoom parce que tamit suñuy rakk lañ, jox nañ ñu cër, fonk nañ ñu. Gamou Gueye du dugg si lu may yëgul. Combat bu mu am dama koy yëg, moo tax combat bu mu am dama ciy fournir. Xam nga ne man Sokh ëpp ma doole, Sokh dàqu ma bëre. Gamou Gueye combat bu mu am dama koy pare ak moom 100% bi yëpp ñëw taxaw jàppale ko, contactle ko, ànd ak moom dem musculation, fu mu jëm dañuy ànd dem. Kon moo tax combat bu amee combat ñun amuñu loo xam ne dañ ci tiituñu si dara daal. Te xale la, nangu na entraînement.
Tiitu leen dara ci Amu leen lu ngeen di tiit ci Sokh.
am na Fit. Non, tiituñu si moom dara.
Mbaa su arbitre sifflé ngeen ni ko fu mu taxaw fekk ko fa.
Ah, baax na, baar bi sifflé yàggatul.
Combat bi léegi mu ñëw, arbitre bu sifflé, fu mu taxaw booy bi dina ko fa fekk. Après la ñuy comprendre, du léegi, nañ dem ba ci kanam rek.
Léegi làmb mi ngi dox wala doxul?
Waaw, làmb moom doxatul ni mu doon doxee bu njëkk ak léegi doxatul, parce que làmb bu njëkkoon heure bii combat yëpp taxawoon na. Ban combat moo fi taxaw?
Benn kay naroon taxaw te yàqu na.
Benn moo fi taxaw VIP yi fii, kenn amagu fi combat. Làmb bu daan toll fii saison bu tëjee, mbër yëpp am nañ ay combat, ñu ngi dégg combat yi taxaw nañ, promoteur yaa ngi tëgg. Te fi mu nekk nii làmb daal, li ma la mën a wax mooy doxatul. Làmb moom dox bi moom wàññeeku na bu baax a baax a baax.
Léegi loolu pour yow ci promoteur bi la, ci état bi la, wala ci mbër yi?
Waa, lu ci promoteur bi, parce que promoteur bi bu amul ay sponsor làmb dafa métti. Sponsor yi ñoo war a ñëw ci làmba ji. État tamit dafa war a dugal loxoom ci làmba, parce que ñun amuñu lenn lu dul làmba fii. Suñu sport international fii làmba la. Ñun tënk Sénégal fii làmba moo fi am.
Dëgg la.
Waaw, mooy suñu cosaan, mooy suñu lépp. Kon état tey bu dugaloon, état rek moo mën a sauver làmba ji, du leneen.
Dafa war a dugal loxoom ci làmb.
Dafa war a dugal loxoom ci làmb fii, làmba ji dox bu baax sax.
Aywa, léegi lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy maa ngi nuyu mbëri Tëngéej yëpp, di nuyu waa Tëngéej yëpp, di nuyu samay mbokk, di nuyu samay dëkkandoo, di nuyu sama famille. Maa ngi nuyu mareeri Tëngéej yi nekk fii yëpp, di nuyu, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu samay famille, di nuyu sama soxna, di nuyu sama ñi nga xamante ne nag dañ may jàppale. Xam nga làmb moom dafa xaw a métti. Maa ngi nuyu ñi may jàppale bu baax a baax a baax, ay Aziz Ndiaye maa ngi leen di nuyu, ay Baye Ndiaye, ay Iliman Lam. Iliman Lam moom sama xarit la, man yàlla moo ñu boole man ak moom. Di nuyu Pape Sow, maa ngi nuyu Pape Sow bu baax a baax a baax a baax bu Kër Ndiaye Lo. Waaw, moom day jàppale mbëru Tëngéej yëpp. Di nuyu sunu maire bi nekk fii, Mar, mention spéciale. Mar day jàppale mbëru Tëngéej ji bu baax a baax a baax a baax. Benn maire laa fi gis Tëngéej buy jàppale mbëri fii, mooy Maar, du keneen. Maar laa fi gis muy jàppale lutteurs yi fii si Tëngéej fii, du keneen fii. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu sama gaay yi, ay ñoomeen pëndal, ay ñoomeen alu, ay masaar, di nuyu sama benn doomu nday Bas Lébu. Maa ngi nuyu daal waa Tëngéej yëpp daal, di nuyu sama yaay Awa Diop, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama kët Lamine Faye, di nuyu waa école de lutte Balla Gaye yëpp, maa ngi ziar ñëpp. Kéba Kanté tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom sama xarit la, sama doomu ndey la, yàlla boole nañu, maa ngi koy nuyu, di ko nuyu bu baax. Waaw, di nuyu waa Jokkul yëpp, di nuyu mool yi nekk fii, sama dëkkandoo yi, parce que tamit ñun amuñu leen lu dul géej lañ am, ñun tefes lañ am. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di bëggee ñëpp. Waaw, jaajëf.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloo ak moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na?
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.